Nee na li gën a bizarre mooy jëkkër ji, jour boobu, pour la première fois dafa guddee tëdd, dem doxi ba heure bu ko saf, loo xam ne musu koo gis si jëkkëram, musu koo miin. Mu guddee ñëw tëdd. Nee na ba mu ñëwee moom, mu taal lampe bi. Nee na mu ne ko: "Waaye yow, foo nekkoon?" Mu ne ko: "Fu ma neex." Ne gàddalu leen bëgg a jaay fuur ay ca su baaxee rek ñu dem. Alors Collé mi ma andil cas bi nee na ma: "May bés si man ba may génn ak sama copain, daf ma wax waxu takk. Fekk boobu maa ngi jàng. Ma ne ko na ma bàyyi ba ma jàng ba pare, après ñu doogay daganal diggante bi. Mais comme suñu ànd bi yàgg na te mu ngi insister, wax dëgg Yàlla, te bëgg naa ko te bëgguma aussi mu rëcc ma. Nee na malgré que pareeguma sama jàng, ma acceptel ko demande am, cela veut dire mu sëy ak moom. Par contre, ba muy dugg, daf ko ne moom du arrêté jàngam pour nekk femme au foyer bu amul occupation, te nee na ko aussi bu paree jàngam day ut liggéeyam liggéey. Ñu d'accord ci ñoom ñaar. Te effectivement, ba mu duggee ci sëy bi, noonu la demee. Pare na jàngam, mu ut liggéey, di liggéey tranquillement. Nee na kër gi mu sëy nag kër famille la. Nee na gorom bu jigéen, bu góor, ay wujju peccorgoom, ay frère am, ay seeni jabar et tout ça. Nee na ambiance bu ça va, bëggantewuñu comme ay frère et sœur, moo ko ay wujju peccorgoom ak ay frère jëkkëram, mais ku nekk jox na cër sa morom, ku ne xam na foo yem ak sa morom. Ñu nekkee noonu. Moom bu liggéeyee nag, wax dëgg Yàlla, day jël, dafa jël jànk boo xam ne moom moo koy fayal boppam. Bu ayee, jànk bi mooy toog ba njëlam. Moom week-end yi du liggéey, mu voilà, mu occupé wu ci jëkkëram et tout ça. Affaire yi di dem di dem nicement. Nee na moom nag dafa def planification familiale parce que bëggul woon ëmb te situation financière am stableul, cela veut dire amul liggéey bu stable et tout ça. Te noonu la demee. Nee na macha Allah, ba mu arrêté pilule bi rek la daal di jël ëmb. Nee na nag, wax dëgg Yàlla, ba mu jëlee ëmb, xam nga ku nekk ak ëmbam ni muy ñëwee. Am na ñoo xam ne bu ñu ëmbee, début ba fin dañuy feebar. Am na ñoo xam ne début bi kese, fin bi ça va. Am na ñoo xam ne après accouchement la ñuy sonn. Moom nag début ba fin dafa feebar. Nee na bu tayee mu liggéey, bu subaa du liggéey. Te patron yi, wax dëgg Yàlla, seen entreprise la ñuy doxal, xooluñu lu neex nit. Patron bi arrêté ko, mu daal di arrêté, toog sa kër, toog këram pour après accouchement bi mu dellu si waat. Te noonu la affaire yi demee. Nee na nag, wax dëgg Yàlla, ba mu arrêté, mindaan bi dafa continuer di ko liggéeyal, jëkkëram di ko fay. Nee na nag, wax dëgg Yàlla, ba mu demee ba accoucher, nee na ah, mu ne macha Allah rabi, dem waxtaan ak waa bureau et tout ça. Ñu ne ko na dellu si waat, amul problème. Ba mu toogee nag di ci waxtaan ak jëkkëram, nee na visage yu jëkkëram moo ko yéem, moo ko choqué. Pourquoi? Parce que ba mu ko waxee, à peine mu daaneel waxam, nee na borom këram baax na la ko ci tegal, mu romb dem, waxu ko tooy, waxu ko wow. Nee na moom, par exemple, mardi bi la waxtaan ak borom këram, lundi bi ci topp la waroon recommencer waat liggéeyam. Jël na naka mindaan bu koy topp, buy toppatoo xale bi, ak koo xamante ne day liggéey kër gi di togg nunu, boo xam ne xale bi kese lay toppatoo. Léegi déjà ba muy wax déjà jëkkëram loolu, mu ngi ko koy waxaale sax, naan ko dama bëggoon jëlaale nunu koo xam ne xale bi kese lay toppatoo, comme kii mu ngi toppatoo liggéey kër gi et tout ça, bëgguma ko yokkal beneen charge xale. Nee na jëkkër ji daal, ak li mu ko wax yépp, baax na la ko ci tegal. Nee na ba mu xamee ne fi mu ne nii liggéeyam bi mu ngi waaj a, jour bi mu ngi waaj a jot, nee na te jëkkër ji waxu ko tooy, waxu ko wow. Nee na mu taajaat ko teesante. Nee na mu ne ko: "Waaye yow, li ma la waxoon keroog nag, loo ci xalaat?" Nee na mu ne ko: "Comme jël nga sa propre décision ba pare te discuter woo ci ak man kay, kon kay defal lu la neex. Dangaa dëgër bopp kay bay def lu demal, demal nga def lu la neex." Nee na romb ko. Nee na mu ne ko: "Waaye yow moo." Nee na jëkkër ji ne warañ dem yoonam. Nee na li gën a bizarre mooy jëkkër ji, jour boobu, pour la première fois dafa guddee tëdd, dem doxi ba heure bu ko saf, loo xam ne musu koo gis si jëkkëram, musu koo miin. Mu guddee ñëw tëdd. Nee na ba mu ñëwee moom, mu taal lampe bi. Nee na mu ne ko: "Waaye yow, foo nekkoon?" Mu ne ko: "Fu ma neex." Lii la ko jëkkër ji tontu: "Fu ma neex." Mu dugg ci kii bi, salle de bain bi, changé wu, ñëw tëdd. Ñii lii la ci am. Nee na ma sama bët yi may bés si nelaw ma guddi gi yëpp, ndax di xalaat sama jëkkër ji fan la newoon. Mu ne man dama doon ko fiir, damaa fiir ba dof. Nee na ma li gën a bizarre ci affaire bi mooy may bés si man ba ma yeewoo suba teel, nee na sama goro daf maa dammal xef, gorom bu jigéen. Nee na ma ma xam ne sama jëkkër moo dem nettali sama goro li xew ci sama digganteeg moom. Nee na ma man nag dama màgg ci kër goo xam ne ñun xamuñu ay tongoo, ay xiiroo, ay ŋaayoo, te man bugguma ko ma mere, sinon damay xat. Nee na ma ma dem wax ak sama goro, ma ne ko: "Bu dee yaay dafa am lu ma la def, wax ma ko, ma jéggalu la, parce que dama gis ne da nga changer comportement temps yi, xàmmeetuma la." Quelques jours après loolu de, après dammal bi mu ko dammal xef, quelques jours après mu gis ne affaire yi de kii, mu ñëw wax ak moom. Xam nga goro bi lu mu ko ci tegal? Non, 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 dara xewul, dara xewul de.
Mu ne ko: "Ah yaay, tu es sûr?" Mu ne ko: "Waa, dara xewul de." Mu ne ko: "Waa, kon baax na." Nee na taxul dara changé may bés si. Nee na ma ñu continuer noonu. Sama goro ba ma ko nee "Maman, ça va et tout?" Nee na ma xef la may tontoo. Yenn saa mu yor kurusam di wérdu wérdul. Nee na ma xam naa ne wérdul, muy wérdu wérdul la ma ciy tegal. Ma ko nee sa comme par exemple sama sant, mu ne ko Sonko sukk ak yooyu, xam nga rek di jaay yaru. Nee na mu ne ko boobu la koy ëpp lu koy may. Wala yenn saa mu ne ko: "Ça va à peine, ça va, jàmm rek." Nee na mu dem. Nee na ma may bis ma commencé nag di xat ci kër gi ba pare wujju peccorgoom yi ñu ci bëri dem rangé wu ci ginnaaw gorom bi, parce que ñemewuñu ko. Goro bi dafa doon ku tàng, moom daa moo boof këram ci gàttal, ba paa bi jëkkëram ci boppam sax ñemewu ko apparemment. Nee na nag moom mu mujj xat ci kër gi ba moom bu liggéeyee wàcc ci këram, ci néegam lay ëpp lu muy nekk di waxtaan ak jànkam, di foo ak doomam. Nee na mais mook jëkkëram amuñu jàmm, amuñu salaam, ci xulloo guddi, xulloo bëccëg, lu ñu musta def ñoom ñaar. Nee na ma moom bu liggéeyee ba wàcc, bu fekkee jëkkëram mu toog, bu ko nuyoo, jëkkëram day mel ni miir bi, du ko faale. Nee na bu ñëwee ne ko: "Waaye yow, xanaa du yow laay nuyu?" Nee na mu mel ni man mi nga xam ne nekkuma fa woon, man maa ko tontu, lijjantiwu ko. Nee na tamay bis si loo ci xamul, man sama borom kër par exemple, dépense bi dama ko oyofal ba sentirul ne moom sax mu ngi yor jabar ak doom. Sama salaire bi yëpp ci kër gi laa koy def, toppatoo ma yaay, toppatoo ma papa, parce que ñoom mën nañ toppatoo seen bopp, lépp ci sama sëy bi. Nee na ma ne garaawul, amul problème, comme aw ma ku ma waxtaanal, ma dem waxtaan ak sama yaay. Nee na ba ma waxee sama yaay, sama yaay proposé ma ne ma comme yow sa jëkkër moom mooy sa kilifa actuellement, nee na nga bàyyi liggéey bi, bu dee loolu mooy andi jàmm seen diggante yéen ñaar, looloo tax mu mere la, mais bàyyi liggéey bi, jàmm na ñooy. Nee na mu ne ko: "Yaay, ak li ngeen ma fayal sama jàng yëpp, ma jàng ak jàng di mu méttee ba fii ngeen ma." Yaay ji ne ko: "Bu dee loolu mooy seddal sa mu de, mooy andi jàmm sa kër, bàyyil sa kii bi." Nee na ma may bis si ma bàyyi liggéey bi. Ku jigéen ki daa dem démissionner ci liggéeyam, mu mujj ñëw toog. Nee na ma li ma doon fayee sama jànk bi, nunu bi moom da ko mujj arrêté, comme moom mooy mujj toppatoo doomam, mais jànk bi daf ko soxla woon. Nee na ma li ma doon fayee sama jànk bi, ba ma arrêté sama liggéey, mënatuma ko woon. Sama yaay moo ma doon yóndee xaalis di ma jàppale, may dolli sama dépense, may fay jànk bi ak samay petits besoins. Nee na ma sama jëkkër, malgré que bàyyi naa sama liggéey bi, nee na ma au début changé woon na, mu commencé waat di ñëwaat di bàyyi guddee tëdd beeg yooyu, mais affaire yi daal melaatul comme ni ñu meloon avant, ni ñu amee woon complicité et tout ça. Pourquoi? Di ngeen ko xam ci deuxième vidéo bi. Kon nag ñëwal ci deuxième vidéo bi, s'il te plaît. Xam nga bii toj na, ma expliquer la lan moo tax borom këram mel nii ak lan mooy xew ci deuxième vidéo bi, lu doy waar. Ñu dem.